Fan yii yëpp ba président Ousmane Sonko annoncé ak léegi, presse bi ak yenn certains Sénégalais yi def nañ ci liggéey bu am solo ba bis bi egg si fii tey. Yaakaar naa lépp loo xam ne gis ngeen ko fi rek, loxol presse bi mi ngi ci takk ci rëpp. Kon nag yaakaar naa bu ngeen demee ba tey ngeen gis mbooloo nii, yaakaar naa président Ousmane Sonko liggéey na ci liggéey bu am solo, waaye presse bi liggéey na ci liggéey bu am solo, waaye aussi li gën a dawal sama
C'est un enfant béni de Dieu. Oui, toute une génération y croit. Il est le seul
Tàngoor bi metti na, ndox mi sax bari na, mais koo xam ne boo wootee kenn du am jàmm. Kon jot na nag képp di wax ci président Ousmane Sonko nga yëkkati kàddu yu rafet yoo xam ne doo blessé yenn opposant yi. Li wax ji ñuy wax ci seen leader moo leen naqari, te Ousmane Sonko daa am fa ko Sénégalais yi teg, mooy lii firnde la ci, ndax fii dañ ne xam ngeen ne programme bi waxagul waxi tàmbali, te fii benn doomu aadama xaju fi. Yaakaar naa yéen presse bi sax, seen moroomi presse yi bu ñëwee am nañ problème pour installer, xëjoo fi. Bu dee handicapé yi, espace bi ñu leen jox xëjuñu fa. Bu dee détenus yi, fi ñu leen jox xëjuñu fa. Ñeneen Sénégalais lambda yi nga xam ay invité lañ, place yi ñu leen jox xëjuñu fa. Président Ousmane Sonko sax espace bi moom ñi mu àndal xëjuñu fi. Kon nag yaakaaroon naa Ousmane Sonko amul benn espace bu mu xaj fii ci Sénégal. Moo taxoon ma ne leen fii patriote yi xajuñu fi, ndax man xam naa koy Ousmane Sonko, lu ko ñor ak lu ko ñorut, te lépp lu ko ñor ñor na Sénégalais yi. Moo tax ngeen gis lii ngeen gis tey, waaye lii nag du dara ci président Ousmane Sonko. Billahi, bu amoon ñetti place yu toll nii, Ousmane Sonko dina ko duy ba mu fees, parce que moom la Sénégalais yi soxla. Ay waxam la ñuy déglu. Mu xuma nag bu kenn wax, waaye ku wax yàq say wax, ndax ñun dégluwuñ kenn, topp ñu kenn ku président Ousmane Sonko. Tey nag bisu mbégte la, ndax gis ngeen asamaan si ni mu mel, daan tàng jër, naaj wi di bëgg a rey nit ñi. Tey gis leen kenn gisul jant bi. Waa naaj wi nag dañ ko invité wul. Sant nañ Sénégalais yëpp, rawatina yéen presse bi, ndax fekk saa yu ma ñëwee fekk leen fu may dem bàyyi leen fi, ndax ba ko Ousmane Sonko waxee ba léegi la Olof Ndiaye wax nag rëbb fa ñay wa dee. Keneen ko woote woon, journaliste yi bayuñu la côté, waaye li gis mooy lii tey moo tax ñu ñëw fi di ko wan Sénégalais yi. Journaliste yi dañ leen di yónni rek, na leen yut leen ñu xibaar, te Sénégalais yi ne xibaar yi ñu bëgg mooy yow it bii tey. Keneen ko woote feneen, boo gisul journaliste bu leen mere, rëbb fa ñay wa dee, nañ waxante dëgg. Kon daal dëgg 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 Ousseyn, kontaan nañ bu baax, di xaar nag suñu leader ñëw ci jàmm ak salaam. Ku bëgg a dégg di nga dégg, te yaakaar naa tey xol yëpp danañ sedd. Li Sénégalais yi yaakaar ne moom lay wax ak li muy wax, ça fait deux, maa la ko garanti. Li ñu yaakaar ne moom lay wax ak li muy wax, ça fait deux. Jàmm ju ne boy la fi indi, confiance bu mat sëkk la fi indi. Insha Allahu rabbi, yéen ay journaliste ngeen, dara du leen ci raw. Yéen nag kenn amul seen fay, ndax ñi nga xam ne suñu yaay yi, suñu maam yi, suñu baay yi nga xam ne jotu si woon fii tey dund Ousmane Sonko, yéen leen koy jox en temps réel. Ndax bu dul woon yéen it, wax dëgg Yàlla, ci photo lañ koy gis, ndax tey xam ngeen ne connexion bi neexul, ñu baree bari mënuñu live. Kon yéen a fi nekk. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax. Seen liggéey rafet na, Yàlla leen suñu borom fay.
Mame Diarra.
Maa ngi leen la fay. Waaw, lébu fukk penc ak ñaari doomi Ousmane Sonko, lébu Bargny di fi gis, maanaam lébu yëpp. Ab léboo ngi nii sama ginnaaw. Mbay doomu Mbaaw, doomu Ngor, doomu Tëngéej, doomu Bargny, lébu fukki penc ak ñaar la comme man. Kon nag sant Yàlla, yéen maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Diarra, mobilisation bi ba ngeen def tey, dañuy wax ne jeunes yi dañoo wane ginnaaw Ousmane Sonko ak mobilisation bi, ban réponse la ci mën a indi?
Ah, tungu ni di teew kenn di naataan. Yéen a ngeeg seen i gët, yéen a ngeeg seen i caméra. Foog naa ne dégg naa ne embouteillage bi.
Embouteillage bi, hamburger gi ma nga Pikine la commencé te digg na ma waa Bargny ña ngi wàccee Tëngéej la dox. Baay ji ba tey ay ngalajo dese nag barka nday mbay. Réew mi.
Yes. English, baby. Sonko, Sonko, Sonko. Un enfant béni de Dieu. Oui, tu dis génération y croit. Il est le seul qui peut nous libérer. Il est le seul qui développement. Disons bye bye. Disons ciao ciao. La corruption, disons bye bye. Sonko, Sonko. Ousmane Sonko, enfin nous avons la solution.
Mu war a gunge rakkam la démissionné. Aka dee xeew digaale ka man de. Pour la aka dee xeew digaale ka man de. Pour la notre président.
Quand je vois mon pays et ses peuples tous les jours, je me dis que je dois dire merci à mon Dieu pour cet homme qui matin soir pense à son peuple. Sonko est l'espoir du Sénégal, c'est qui son accession au trône cette année, Nachibati Adeli. Ousmane Sonko, enfin nous avons la solution. Ousmane Sonko, enfin nous avons la solution. Sonko président. I believe I believe.